Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Zik FM ak Sen TV. Di gën a fees ci bopp xibaar yi, lakkatu mburu yi daañu continuer grève bi ñu entamé woon lu toll ci 3 fan ngir kat fas yéene nguur gi bàyyi leen ñu respecté li ñuy wax vérité de prix, ngir kat mën na jaay loo xam ne du doon pertement ci ñoom. Fàttaliku leen ni grève bi ñu entamé woon dañ ci doon jàppale ñii di meunier yi, waaye ci cëppaandoo ja dañu mujj ñooñee defarkatu fariñ yi waxtaan ak ministre de l'Économie et des Finances ba ñu juboo ci kàddu, kon ñoom ñoo ca des. Élection locale yu 23 juin, 23 janvier yi ñu dëgmal, bari na lool ay liste yoo xam ni yóbbuwaat nañu leen ñu am sañ-sañu ko mën a bokk ci élection locale yi wala ñu càmbaraat ko. Kon wali fak dogal yi nga xam ni sous préfet ak préfet yi jël nañu ko ci ay gox yu wuute, cour d'appel misaalu Saint-Louis, Mbour ak Dakar. Dinañ ci dellu si faram fàcce ko ci xibaar yi. Xibaaru sport, bàyyi ma anta mbubb la ñu ciy àndal. Yéene kay El Hadji Ahmed Aïdara nis kis Mambey Ndiaye moo koy faram fàccee.
Voici Trafic News.
Ndax Aba Diatta, Baye Massamba, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax, Mambay Ndiaye.
Foo tollu jamono jeex circulation bi nu mu demee?
Voilà, merci Mambay. Jaar nañ sànq rek def benn crochet du côté de la corniche ouest. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bàyyi ko du côté des Mamelles, Almadies et ses environs, wax leen mën ngeen progresser jël corniche bi, pas trop de complications, seulement ci rond point bi, rond point yi rek nga xaw a teg tànk wutali place Souvenir africain. Jaar nañ sànq rek fi nga xam moom mooy échangeur bu Sacré-Cœur 3, rawatina ci VDN bi. Bàyyi nañ des ralentissements pour yéen ñu bàyyi ko yëngu leen jëm du côté de la foire. Ensuite au niveau de l'échangeur Sacré-Cœur 3 aussi faaw ngeen patienté, yéen ñu bàyyi ko booru Wakaam jaare ko ancien Le Régal. Foofu sax da ngeen am choix bi, soit ngeen progressé jël deux voies Mermoz bi utali Fissel Mermoz, utali sax fi nga mooy moom mooy échangeur de Seydou Nourou Tall. Foofu c'est pas très compliqué, seulement autour de l'échangeur de Sacré-Cœur 3 foofu la faudra patienter, mais ci kaw moom c'est dégagé, mën ngeen progresser tranquille utali cité Kër Gorgui, Mame Ndiaye.
Trafic News.
Jaajëf Aba Diatta. Waxtaan bi la jotaay xibaar dañ si ànd ndax le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, maa ngi laa nuyu. Naka yi tey?
Sant, alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Sant bu baax.
Ak Birahim Diadji Touré, Altine Diagne mu ngi lay nuyu bu Ndiagne Diop, madame le maire ak député. Waaw. Ngay ñu jaajëf.
ngi
Waxtaan dañu koy door ak nag mbirum boulanger yi. Fédération nationale des boulangers du Sénégal ak regroupement des boulangers du Sénégal ñoo nañ seen grève bi duñu ko teg ci suuf ndax dañu ko dàbbaliwaat. Tey ji la ñuy tàmbali fës ne dem ba 3 fan. Kon nag 14 ci weeru novembre la ñuy dakkal seen grève bi. Banque yoxo googee nag la ko waral moo di seen bëgg-bëgg moo di gramme mburu mi daal ñu daal di koy xayma ci 1 franc, maanaam fifteen wala sax 1 franc. Fifteen mooy 1 franc, n'est-ce pas? Voilà, mooy fifteen tuuti mën a dërëm. Ayca, loolu la ñu bëgg daal, gramme bi ñu bu ñuy xayma njëgal mburu bi.
Ci franc CFA. Mais dëkk boo dem seen 1 franc mooy seen.
Mooy seen fifteen. Voilà, fifteen boobu de la ñu bëgg, njëgal mburu bi bu ñu koy xayma gramme bu nekk ñu mu tollox fifteen. Boulanger yi nag nee nañu faw ñu appliquer réglementation yu production ak distribution mburu mi ndax anam nga nu koy doxalee fii bëri na ci ay rëq-rëq. Grève boobee nag ñoom ci boppam dañu say wéet ndax nag meunier yax industriel yi waxtaan nañu ba déggoo ak Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu ànd Cheikh Younoussa Baldé.
Yi ak industriel yi di xam ne nii rek seeni xel dal na ginnaaw garantie yu ministre Abdoulaye Daouda Diallo jël ci ndaje bu ñu doon amal, waral meunier yi delluwaat nañu ci liggéey bi, waaye boulanger yi ñoom ñu ngi ci grève ba léegi.
Tegaat nañ ci 3 fan yoo xam ne duñu produire mburu, dañuy def arrêt de production. Li ko waral nag mooy état joxe na ay garantie à travers ministre Abdoulaye Daouda Diallo, mais boulanger yi jàpp nañ ne garantie yooyu doyul ndax yàgg nañ leen a wax lu mel noonu.
Ay at ngi ni boulanger yi ci Sénégal di yëkkati seeni kàddu ngir alerter askan wi ak it kilifa yi ci jafe-jafe yu secteur bi di jànkonteel. Seeni sàkkuteef moo di ne ñu appliquer vérité des prix.
État du Sénégal, prix bi nga xam ne gis na ko ci ne moo loolu la mburu war a jar muy 181 francs, mu jox ñu ko. Loolu ñu ngi ko defoon ànd ko meunier yi, état du Sénégal, boulanger yi ak consommateur bi calculer ko.
Donte sax meunier ak industriel yi levé nañu seeni mot d'ordre, maanaam delluwaat nañu ci liggéey bi, waaye askan wi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe ndax ngir mburu mun a am faw boulanger yi liggéey.
Ak ñàkk déggoo la ñu nemmeeku, El Hadji, si grève boulanger yi ndax nag meunier yi industriel yi ñoom waxtaan nañu wax ministre Abdoulaye Daouda Diallo ba teg nañ seen grève bi suuf. Fu mu nekk boulanger yi ñoom ñoo si des. Ñàkk déggoo géegi, est-ce que dana tax la ñu bëgg ñu daal di koy am?
Doon lu tax ñu war a yeewu ñoom boulanger.
Ndax bi ñuy dugg ci grève bi, dafa fekk ñiy defal farine bi ni dañuy jaay di perte, mënatuñ ci continuer, tax ñoom ñu banque seen loxo, ñu ñëw fekk si leen ni leen li ngeen wax dëgg la, ñun tam ñu jàppale leen si. Booba fàtte woon nañu ni xëy na du ñoom rek ñooy jëflante ak defarkatu farine yi. Ñu gin ci ginnaaw bi ñu waxtaan ak Abdoulaye Daouda Diallo, après jël beneen dogal boo xam ni maintenant dañu bàyyi boulanger yi ci biir, ñoom génn nañ ci grève bi, bàyyi ci boulanger yi. Loolu nag li mu leen di jox ay leçon mooy li ñuy wax chaque jour: faw ñu indi lu alternative, faw ñu indi lu méngoo ak jamono. Sénégal doo nga ñëw fekk benn xeetu pain. Dëkk boo dem dañu am ay façon xeetu mburu yu bëri yu bokkul, yu alternative. Mburu, mboq, ñebbe, yeneen ak yeneen ak yeneen. Benn xeetu lekk boo xam ni dañ ñu ko noté: xëy ndekkee mburu ak beurre wala chocolat, añe ceebu jën wala maafe, reer nangam nangam. C'est-à-dire dañu dem ba dominer ñu ci benn wàllu lekkin, dafay feeñ ci suñu wàllu santé. Boulanger yi nag, li leen ci mën a génne mooy comme ñi ñu ko seqal def nañu li ñu leen def, ñoom itam ñu war a indi méthode bu gën a méngoog askan wi, gën a jigeeg askan wi. Te bu boobaa duñu leen saxalal njëgu mburu bi. Gis nga nguur gi coom coom ak doole ji mu am ci wàllu pain bi, naan dañu ko homologué, naan leen doo leen jaay li ngeen sañ a jaaye, parce que seen tuut ñoom nguur gi daa dugg ci farine bi ñuy importé, parce que nee nañu tegg nañu TVA, wàññi nañu taxes yi. Loolu ñu defal wàññil ko ñi defal farine bi, moo tax ñu ne leen saaku nangam ngeen di jaaye. Moo tax itam ñu ne boulanger yi nangam ngeen mën a jaaye pain bi. Mais bu boulanger bi doon fexee ba indi lu bees, indi lu alternative fii ci dëkk bi, di lakk yeneen xeetu mburu, nguur gi amul droit ni la boo defaree benn pain bu 100 grammes ci wàllu dugub tant nga koy jaayee, parce que xamul loo jënde dugub ji ci marché bi. C'est-à-dire que ñoom mun nañu contrôler li ñuy lekk seeni njëgu douane, mais tàyyi nañoo contrôler li am fii ci Sénégal. Léegi nag ñoom waa Sénégal la ñuy jaay, waa Sénégal la ñuy lakkal, nañ fexee proposer Sénégalais yi li Sénégalais yi bëgg. Te ñu jël politique gu gouvernement bi teg ko fee en attendant ñoom ba keroog ñuy xam gouvernement bi ñoom tànk ban la ñuy feccee.
Ban tànk la ñuy
Parce que fu nekk nii dañu leen a bàyyi ci biir guerre bi. Dañu am détermination, dañu dog dong, mais dañu leen bàyyi ci biir xeex bi. Te li ci gën a graaw mooy bu ñu jaayul itam dañuy perte, parce que am na yeneen boulangerie yoo xam ne ñi ko taxawal fii ci Sénégal ñu ngi lakk, ñu ngi jaay, parce que ñenn ñi ay étranger ñoo ko moom, ñi ci des ay doom yi ñu jege nguur gi ñoo ko moom. Nga xam ne respecté wuñu benn convention seen installation, respecté wuñu benn, dañuy jaay mukk perte. Donc encadré nañu leen, am nañu ay financement. Donc ñoom ñooy des ci biir ak seen ay coono. Moo tax faaw ñu xool, ñu def perspective, xool lu ñuy waajal suba seen diggante ak consommateur yi mën ci.
Ci lu wér, Birahim, bokk na seen ak jàmbat, ñu ne gramme bi li ñu bëgg moo di gramme bi nekk 1 franc. Kon nag mën nañ xaarandi mburu mi am ak yokkute, mburu mi ñuy jaay nii. Ndax dina metti si góorgóorlu yi aussi.
Parce que bu ñu xoolee, bu ñu nee gramme bi day nekk fifteen, bu ñu peesee mburu bi dañ naan ni ñu ngi ci 180 grammes, mooy baguette bi nga xam ne moom lañuy jaayee tey 150. Donc ñoom bu ñu xoolee seen logique di wax ci wàllu que application de la vérité des prix, kon da ngay jógee ci 150 francs bi ngay jaayee baguette mburu bi di ko jaayee 180 jëm kaw. Tey yenn ci ay boulanger, li ñu lay wax mooy ni ci yenn ci ay dëkk wala ci ay gox ci dëkk bi, ñoom yokk nañu mburu mi. Te effectivement boo demee Saint-Louis, mburu mi ñu ngi ko fay jaayee 175 francs. Kilo bi ñu jaayee fii 150 francs, dañ ko jaayee 170 ba 175 francs ci Saint-Louis. Est-ce que ñoom léegi li ñu bëgg mooy ñu généraliser ko ak l'application justement de la vérité des prix boobu? Parce que ñoom, quel que soit alpha, meunier yi nga xam ne ñoom ñooy importer lii di blé bi pour mën ko soppi mu nekk farine, jaayaat ko boulanger yi, ñoom fa ñu taxawoon mooy 50 kilos bi, saako 50 kilos bi dañ ko war a jaayee jusqu'à 19 000 francs CFA yu tegal tuuti. Léegi bu fekkee ne loolu dañ ko appliqué ci saako farine bi, boulanger bi nga xamee ni moom mooy jënd saako farine boobu bu 50 kilos bi, mais il sera presque obligé di mën a am au moins lu muy gagner as tuut ci li nga xam ne moom lay jënd ci farine bi, war ko soppi def ko mburu. Mais au-delà de farine kese, mais de farine dong mooy defar mburu. Parce que y a ce qu'on appelle les intrants du pain. Intrants yooyu mooy lan? Courant bi ci la bokk, glace ci la bokk, glace bi, ndox ci la bokk, xorom ci la bokk, ak yeneen ak yeneen yoo xamee ni ak li ngay fay ki nga xam ne moom mooy liggéey ci boulangerie bi. Mais l'autre problème qui se pose aussi, c'est justement la chaîne de distribution. Loolu tamit moo indi jafe-jafe bi. Xam nga ñu naan chaîne de distribution, bu doon boulanger yi ci suñuy jamono nga xam ne da nga daan am kiosque boo xam ne dañ naan kiosque bii boulangerie nangam moo ko moom, mu disséminer kiosque yooyu ci koñ yi ba nga xamee ni yow mi consommateur di nga mën a jege li nga xam ne moom mooy sa consommation di mburu moomu. Kiosque yooyu amatul. Lan moo am léegi? Dafa am lu ñuy wooyee Ay intermédiaires yi mooy sama mbokk ñi sant Sow wala Ba, ñi nga xam ne ñoom dañoo yore ay oto, yore di dem di livrer ci boutique yi. Mais également chaîne de valeur, chaîne boobu nga xam ne moom mu ngi ci. Mais c'est un coût, parce que di nga fay borom oto bi lay livrer mburu, yow boulangerie, boutiquier bi dina am. Tey boo duggee ci boutique bi ñu dandal, dina am au moins ñetti boulangerie yoo xam ne dañ koy livrer 10 kilos pain wala 15 kilos pain.
Dañ ko tere woon.
C'est un autre problème boo xamee ne ñoom pourtant nguur gi waxoon nañu ni, surtout ci jamonoy mbas.
Loolu nguur gi de am raison ñoom ci seen Parce que maam, loolu moo jaadu.
Mais justement.
Dañu leen wax da ngeen di aménager seen buntu boulangerie, def ci cinq kiosques pour mburu mi mën ñu mën ko jaay jaay bu sell, wala ngeen def ay kiosque. Et loolu moo daan am, ay kiosque ci ci Nga xam ne quartier fa la ñuy jënd, ki fay jaay day xëy toog toppatoo mburu mi, di ko dagg-dagg bu sell ak dagg bu yiw, di jël pourcentage am, bu wàccee day daal di fayeeku ci saa si.
ñuy jege ci koñ, waaw.
Mais itam ñoom dafa mel ni dépense bi mooy xaw a bëri ci ñoom, loolu la ñuy éviter. Nguur gi tey day am raison ci seen kaw, parce que boo seetee bu ñuy kaas naan mburu mi dañu koy jaay, effectivement da ngay dugg ci benn boutique boo xam ne da ngay jënd mburu, façon bi ñu la koy daggale, fi ñu koy teg di la ko daggal, da ngay xam ni
Nguur gi tam waroon na def suivi bi, ndax ñoo ko doon tere.
Mais moo tax loolu il faut nécessairement que nguur gi avec le ministère du commerce ñu mën a imposer li nga xam ne moom mooy li ñu fi waxoon ci jamonoy mbas mi, ne ni doot ñu jaay mburu yi ci biir boutique yi, dañuy daaj ay kiosque. Mais kiosque yooyu amatul fu ñu ko daajoon ci début bi mbas mi nii pendant une période, mais après dañu dem ba romb kiosque yooyu.
Parce que financement bi leen ci nguur gi digoon moom la deful.
Moo ci nekkul.
Financement bi leen ci nguur gi digoon, am ñu mu boole ak DER, benn ak ñaar ak ñett lañ ci financé, ñi ci def financé wu ñu leen. Nguur gi itam ay kàddoom war nañ ci côté boobu.
Doy na waar. Acca, leneen lu soxal bi la jotaay xibaar sax moo di fitna bi ñu nemmeeku ci arène politique bi. Looloo sabab muy kuréel gémba kon imam yeex ulema yu Sénégal yëkkati seen kàddu di woote ak dal ci diggante waaye politique yi ak nguur gi. Si ab bataaxal bu ñu génn, ñoom imam yeex ulema yi nee nañu nag woote ak jàmm googu dañu si xaar njëkk nguur gi, ndax ñoom ci boppam ñoom ñoo ca war a jiitu. Si beneen fànn, beneen kuréel tuddee seen bopp Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, ñoom nee nañu sax bañuñu ba proposer benn charte bu nga xam ne ni waaye politique yi dañu koy xaatim ngir nag ak dal daal di am si joŋante yi ñu dëgmal. Ñu ànd Cheikh Mohamed Diop.
Ci àllarba gi ñu génn, opposant yu bëri dañoo jëloon ab dogal ngir jàppale maire Mermoz Sacré-Cœur ci gunge ko mu dem wuy ji convocation gi nu ko convoqué woon ca tribunal bu Dakar. Waaye dañu leen wañ ginnaaw ba ñu renvoyé boobu lekk appel ci weeru décembre gi ñu jëm. Ay scène de violence ñu dund ko sabab Association des imams et oulémas du Sénégal ak Cadre unitaire de l'islam yëkkati seen kàddu wax ci xeetu violence ci saa yuy tabee wala bu ñu jëmee ci ay langue politique. Xeetu woote yu bëri jëm ci wàllu violence mën na suuxal réew mi, bu ñu sukkandikoo ci Association nationale des imams et oulémas du Sénégal. Ci bureau exécutif ba mi ngi woo parti pouvoir yi ak opposition bi ñu xam ne réew mi ñoom ñëpp ko bokk, te it ñu woote jàmm. Ñu ngi invité it état bu Sénégal, moom mi nga xam ne moo yor kaaraangeeg ñëpp, mu fexe daal ba violence yu ñuy dégg wala yu ñuy gis ñu mën ko moytu ngir ñu mën a amal élection territoriale ci mois de janvier yu mucc ayib. Bu dee Cadre unitaire de l'islam moom bëgg na lëkkaloog ak église bi fexe ba xaatimloo mboolem seen ñiy def politique, moo xam opposition beeg pouvoir bi, ab charte de non violence ci seen politique bi ngir ay élection yu mucc ayib yu ànd ak jàmm te du am benn fitna.
Yéenekaay bi di Critique ñëw na si la médiation religieuse sabotée. Mu mel ni kon jéego ya nga xam ne sunu xalif généraux yi defoon nañ ko ngir wote ak jàmm dafa mel ni ku tàbbi si noppi ku tëx bu ñu gisee fitna gi fi mu toll, elage.
Te ku ko sàmmwantewul itam kàddu kilifa diine yi, ku ko sàmmwantewul itam gis ko. Et ñoom seen devoir dong la ñuy def, muy boo jabootee nit ñi, boo gisee ni ñu ngi def lu jaaduwul, nga yedd leen, nga fàttali leen, nga orienté leen. Loolu mooy kuréel gi boot imam ak ulema, comme ni ñu koy baaxoo di defee. Dëgg-dëgg, ku am xalaat ak xel war nga tiit ci Sénégal. Donc ñoom ñuy kilifa yi war jaadu na ñuy dànkaafu. Mais problème bi ñu am mooy kaay ma yilif la neexul, waaye kaay yilif moom moo gën a noppale. Sénégalais, est-ce que bëgg nañu am kilifa? Foofu la ñuy poser waat question yi, parce que xam nga kilifa mooy lan? Bu la teree nga bàyyi, bu la diggalee nga def. Mais bu fekkente ni bii yaa ngi waaj a def manifestation, wala yow nguur yaa ngi waaj a aaya loo xam ne jaru ko. Mais kilifa gi kat waxoon na, te kilifa gi moom a njaboote, moo njaboote waa Sénégal, te li muy wax jàmm dong la ci bëgg, moom la ci jublu. Est-ce que kon aajana may aaye manifestation bi, wala est-ce que kon aajana may dem manifestation? Waxu kilifa dañu koy jox valeur, waxu kilifa dañu koy dégg. Chaque jour ñu ngi jël exemple ci kilifa gi waxoon na ko, kilifa gi waxoon na ko, sëñ Mountakha waxoon na ko, sëñ Babacar Sy Mansour waxoon na ko. D'accord, waxoon nañ ko, mais après est-ce que nguur gi respecté na ko? Est-ce que opposition bi respecté nañu ko? Foofu la question bi nekk. Loolu mooy li ci am solo, parce que bu fekkee y avait amoon na ay manifestation, kilifa gi demandé woon, nguur gi dellu gannaaw, opposition bi dellu gannaaw, te bu ñu ko ci bëggee delloo, delloowaat ko ci.
Bu ñu bëggee génne ay way takk der, génne ay way takk der. Bu ñu ima est-ce que seetlu nga bu fekkee dañu woo kenn mu woote mobilisation, nguur gi def benn méprise, génnewul ay forces de l'ordre, ñuy exiger yoon bu muy jaar. Mais nit ñi, Sénégal yi seen bopp, ñi nga xam ne politique ñu, kenn du leen yàqal seen yoonu xëy dem liggéey. Te gis nga foo dëkk boo gis mu am manifestation, ñi manifesté wul, bu dee 10 nit lañu, sept yëpp manifesté wuñu, trois dong ñoo ciy manifesté. Mais dañuy perte ba dëkk ba parce que yàq moo gën a yomb. Yooyu yëpp bu ñu ko jàngatee xam ni amul benn njëriñ. Kilifa diine yi nga xam ne nag ñoo jaboote ñëpp te lépp ci taabal waxtaan lay mujj, te ku jàq daw dem ci ñoom. Dànkaafu nañu. Imaam ak ulema yi nga xam ni boo amee doom, non balaa doom di am ñoo lay takkal jabar, ñoo lay tuddal doom, ñoo lay ñaanal, ñoo lay wàcceel kaamil, ñoo lay julleel sa dëj, ñoo la koy suulal, ñoo lay assister ci saa boo jaaxle.
ñoo lay tuddal,
Ñoom it génne nañu seen ay kàddu, wax nañu. Li ci des nag mooy politique yi dañu dellu soit, ñoom ñëpp ay croyants lañ, ku ci nekkul jullit catholique nga. Ñu xam ni jëfandikoo ay doomu jàmbur ci fitna jaaduwul. Et ñuy jàngat kàddu yi bàyyee ko ci imaam ulema yi, lu ci am solo la. Mais saa bu ñëwee ñu jàngat ko, étudier ko, eggaleen leen ko, mais duñ ci jëfandikoo leen itam amul sens.
Da nga wax lu am solo, ku si jàq ñoom waaye politique yi da ngay daw wutali si kër xalif généraux yi, te pourtant ñoom ci boppam saa bu ñu leen waxee nañu moytu fitna gi, dafa mel ni kàddu googu duñ ko fullaal.
Waaw, mooy li ma wax rek, c'est que quelquefois les hommes politiques, ils jouent avec les populations. Muy boor bu nekk nag, parce que ku ci nekk da ngay jeu la ñuy teg jeu. Xam nga dama am benn vidéo boo xam ne temps yi ñu ngi koy partagé ci Barthélémy Dias après 2012, muy fàttali ni dans son propos ne ni li tax ñun en tant que homme politique dafa am loo xam ne Yàlla moo ñu bindee noonu. Ci biir vidéo bi moom Barthélémy Dias lu muy wax mooy on était persuadé et on savait pertinemment que Maître Abdoulaye Wade amoon na droit wu troisième mandat par rapport ak charte constitution wu réew mi li mu wax, mais ñun en tant que politique il fallait ñu am nen nu ñu doxalee. Ça veut dire que ñoom ñooy jouer avec les populations. Malheureusement bu fekkee ni population yi du ñu comprendre loolu, dañuy dugg dans leur jeu. On peut être politique, on peut être un souteneur d'un candidat ou d'un parti. Ma ne ni man tey dama bokk ci Pastef bu Ousmane Sonko wala dama bokk ci Benno Bokk Yaakaar, dama leen di soutenir. Xam nga nu ma leen di soutenir? Su ma demee ba ci bésu élection, sama carte ma sànnil ko Benno Bokk Yaakaar wala ma sànnil ko Pastef wala Gëm sa bopp et cetera. Mais buñ ma wooyee ci manifestation bu dul manifestation pacifique, mais duma ànd ak ñoom di nekk di xeex ak loo xamee ne amul njëriñ. Mais tout ce que imam ak ulema yi wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy coordination, je pense AIS wala yooyu, ne nañu signé benn charte. Mais xam nga loolu lan lay fësal, Mame Mbaye? Que y a eu un échec total et patent de lu ñu wooyee dialogue politique ak dialogue national. Te pourtant on a mis des millions ci li nga xam ne moom mooy dialogue boobu. Mais dialogue boobu bu fekkoon ni amuloon échec boobu ñuy wax tey, du imam yi wala ulema yi wala kilifa diine yi ñoom ñooy sàkku ñuy signer benn charte pour ñàkk violence. Day fekk ni dialogue boobu réglé woon na ko. Mais dialogue bi lan la gënoon réglé? Mooy ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci nguur gi mën cee gis seen bopp, ñi nga xamee ni dañ leen di wooye ay opposants yoo xam ne duñu ay opposants radicaux, ñooñu tamit mën a jëm gis seen bopp ci mbir mi. Mais boo xoolee ci dialogue bi, y a certains partis politiques et certaines coalitions yoo xam ne bokkuñu ci woon ci boobu le dialogue, wala xaatimuñu, déggoowuñu ci li nga xam ne moom la ñu waxtaan ci biir dialogue national bi. Ça veut dire que aujourd'hui les politiques doivent faire une introspection. Politique yëpp, muy ñi nekk ci nguur, muy ñi nekk ci opposition. Introspection boobu nag, bu fekkee ni dialogue national boobu ñuy wax mënu ko régler, xamul lu ko mën a régler, mais suñu kilifa diine yi ñoom dong ko mën a régler. Te ñoom ñu ngi ci li ñuy war a def, ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy àddu, ñu ngi ciy dox. Mais maintenant nag politique yi, excuse-moi le terme, am na si ñoo xam ne ñoom ñoo yab askan wi, yabaale kilifa diine yi ci wàllu.
Waruñoo yeb nag sunu kilifa diine yi.
Ba noppi gëlëm loo ndaw ñi.
Xam nga
dañu gëlëm loo ndaw ñi. Gis nga maam, ndaw dafay am kilifa. Imaam jàkka bi nekk ci quartier bi sax kilifa diine la, imaamu quartier. Sëriñu daara bi nekk ci quartier bi di jàngal tout tànk yi alxuraan sax kilifa diine la. Sans compter nag ñeneen ñu mag ñi ba ci xalifa généraux yi. Mais souvent da ngay gis sax ñoo xam ni boo nee kilifa, ñu ni kilifa diine nangam. C'est-à-dire que nit da ngay nekk nit wala nga génn cadre nit, mooy kenn du la yilif, mooy nga të. Mais bu boobaa itam continuer comme noonu. Mais am na ñoo xam ne ñiy dund Sénégal, ñun li ñu xam dafa am benn cadre de vie bu ñuy dund, mooy dafa am fu ñu xàllal, foofu la ñuy tegu. Te politique yi jiite ak ñi jiiteegul bëgg a jiite, ku tax nga taxaw xaw a minimiser importance su taxawaayu kilifa diine, kooku ñaanu kilifa diine lay wut, te kooku Existence kilifa diine moo tax mu am taxawaay.
Billaahi.
Bu tax muy def riposte.
Ñooy seen wéeruwaay.
Ban politicien moom moo taxaw ni li ma kilifa gi digal ci wàllu diine defuma ko, maa lànk? Ah, xusma ñàpp yi ñoo koy wax, mais ñoom ñiy politique te bëgg dara, kenn du taxaw joxoñ benn kilifa diine ni ko li nga def Nañ bàyyi caaxaan, nit day am kilifa.
Ku si jàqu rek ni nga ko waxee rek, ku sa jàq yaa ngi daw.
Bu bëggee dund dund lu neex ci kaw suuf.
Ku amul kilifa, mbedd mi doon ca kilifa rek, gars yi daal sa kaw. Mu ngoog, ñu àddu jëmale ba tey ci wàllu politique ak nag recours yi nga xam ne ku jéggi dañu ko dugaloon gannaaw ba ñu rejeté seen i liste. Ñu gis ne kon bëri na ci ay recours yu nga xam ne ni ku jéggi ñoom ñoo ko moomoon, waaye nag lépp yoon daf ko mujjee nangu, wañ loxol préfet yi ngir nag ñu yoonal yooyu les listes, ndax mënees nañu ko nangu noonu lañu ko gisee. Waaye nag am na ay responsable APR yu nekk foofee ci diwaanu Kaolack, dañuy rafetlu doxalinu yoon, ndax nee nañu lii dafay firndee ne kon yoon fii ci réewum Sénégal dafa tëddee ñaaxaanaay. Ñu àndal Cheikh Alioune Kane.
Li yoon dëggal liste yi nga xamante ne dañ leen a neenaloon, loolee day wane ne justice bu Sénégal dafa tëddee njaaxaanaay. Looloo yi gis-gisu Cheikh Ibrahima Diallo bu parti Justice et Développement.
Ngoog, ñuy jéggalu ci qualité boobu lépp élément, waaye dinañ fàttali ni kon cour d'appel bu Saint-Louis ni ki rek démb ci alxames ji dafa déclaré recevable liste yu coalition Yewwi Askan Wi sa commune bu Saint-Louis, waaye it bu département ba. Babacar Aba Mbaye mi nga xam ne moom moo ngalloo drapeau ba nga xam ne moom la ñu samp ci coalition bu mag boobee bu kujje gi, moom nag dana kon ànd ci yooyu la jongonteex waa PUR, Pastef, Taxawu Dakar, waaye it waa FSDBJ bi nga xam ne ñoom la ñu fas ki àndal ci jongante gox goxaan yi ba noppi it àndax professeur Mary Teuw Niane, wala sax FSDBJ yi nga xam ne ñoom dañu fas ki àndax professeur Mary Teuw Niane. Mu di ay retrouvailles yu nga xam ne ni jot nañu ko rek waxtaanee ànd seex mouvance présidentielle bi ngir nag jàkkaarloo wala sax ngir jàkkaarloo mouvance présidentielle ba nga xam ne mënees nañu jàpp ne Mansour Faye la ñu fa jiital foofee sa APR sa Ndar. Mu mel ni it fii ci diwaanu Pikine, cour d'appel ba mujj naa tranché jagleel waa coalition Yewwi Askan Wi Pikine ngir nag ñu nangu seen liste ba nga xam ne dañu ko rejeté woon. Loolee moo xew foofee sa Pikine. Ñu àddu jëmale ci liste yi nga xam ne dañu ko rejeté. Gis nañ ne lu ci bari sànq ñu ngi ko doon wax, mujj nañu ko nanguwaat. Diggante yoon ak préfet yi, réeroo la ñu ko mën a jàppee wala am na ku si deful liggéeyam, lu mu ci manti doon de xajam na.
Waaw, dama doon xool samay note ci lu jëm ci code électoral. Mais je pense que gis nga tey Mambay, li ñu naan li am am na ba pare. Ñu ngi rectifier, cour d'appel ma ngay rectifier. L'administration territoriale, muy préfet ak sous-préfet. Mais je pense que gis nga bu ñu génnee ci situation bi ñu nekk ak élection yi ñu nekk, parce que CEDEAO dafa tënk réew yi nga xam ne ñoom ñoo signé charte bi, ba mënuñoo soppi seen mbirub code électoral wala lu jëm ci wàllu élection 6 mois avant li nga xam ne moom mooy ay joutes électorales. Mais je pense, je sais pas si c'est dans le code électoral, mais li gënoon tey mooy fexe ba defaraat ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yore wala war a recevoir yooyu les dossiers. On dit c'est le préfet, c'est le sous-préfet. C'est pas tout le monde. Ah, boo xoolee ci réew mi, am na préfet, sous-préfet yoo xam ne sàmmonte nañu ak code électoral li mu wax, ndax ñooñu peut-être am na benn xam-xam boo xam ne am nañ ko ci biir code électoral. Mais li ñu war a soppi mooy fexe ba muy préfet bi di sous-préfet bi, bu ñuy recevoir liste, ñu mën a am ñu ñu dendal ñoo xam ne ñoom it dañ koy saytu, mën ko conseiller wala mën ko xelal ci liste yooyu muy recevoir. Sénat daf fi war a nekk dend ak préfet ba bu ñuy recevoir liste yi, Sénat mën a dend ak préfet ne ko fii non baax na wala fii baaxul. Am kenn koo xam ne peut-être c'est un expert en muy juriste wala koo xam ne ku xam code électoral, parce que le préfet n'est pas supposé peut-être tout savoir. Il est vrai que nag dañoo am obligation bu ñuy dem ci lu mel ni ay élection muy territoriale, législative wala élection présidentielle, ñi nga xamee ne dañoo bokk ci chaîne bi ci lu soxal wàllu élection yooyu, ñu jël li ñuy woowee le code électoral dend ak moom, ba nga xamee ni cas de figure bu ñëw, ñoom dañ ko mën a gëstu ci biir code électoral bi, ba nga xamee ni décision bu ñuy jël dañuy appuyer wu ci code électoral boobu. Bu fekkee loolu amuñu ko, moo tax ma ne il faut nécessairement aux côtés des préfets et des sous-préfets mu am ay autorités yoo xamee ne muy Sénat, muy peut-être un observateur Indépendant bu bokkul ak Sénat boo xam ne day dend ak ñoom, ba nga xamee ni bu Mansour Diop ñëwee di mandataire coalition nangam indi dossier de candidature am, préfet dina ko xool, waaye ki nekk ci biir Sénat bi taxaw dend ak préfet dina ko xool, observateur indépendant bi dina ko xool, ba décision bi préfet di jël après duñu di soxla di ko yóbbu ay cour d'appel, parce que fekk na ni ñoom saytu nañ ko bu baax a baax ba nga xamee ni peut-être ay quelques manquements bu ci waree am ci la ñuy wax wàllu cour d'appel. Mais lii xew nii actuellement c'est rafetul pour administration territoriale, pas pour tout le monde, parce que am na ci ñoo xamee ne peut-être sàmmonte nañu ak li ñu waroon a def, mais am na quand même certains préfets comme sous-préfets yoo xamee ni ils n'ont peut-être pas bien vu ou bien regardé le code électoral. Moo waral tey cour d'appel fàttali leen ni fii juum ngeen, fii juum ngeen, te loolu je pense pas que mën na jëmale démocratie ci kanam.
El Hadj, gis nañ fu mu nekk nii muy opposition bi, ku si nekk mu ngay rafetlu liggéeyu wàllum liggéeyu yoon, justice, ndax gis nañ ñu nangoo wala nu ñu annuler rejet yi, te pourtant nag souvent dañuy wax ne sunu yoon bi fii tëddeewul ñaaxaanaay.
Dafay gën a maam décrédibiliser suñu administration territoriale. Et baaxul. Da nga poser ay questions yu bëri parce que nag sëb la maam li ko bënd ngi ci biir. Lan moo motiver administration territoriale ba ñu doxalee yenn doxalin yi nga xam ni yoon da leen a jubbantiwaat à l'espace d'une semaine? Dañoo maîtriser wul code électoral, dañu ko yunduluwul comme ni mu jaadoo. Fooguma loolu ndax xam nañu ko mooy seen domaine. Dañu doon def lu leen neex wala wut lu neex kenn. Bu dee loolu, c'est très grave. Mais de toute façon, ni ñu leen déshabillé ci semaine bii nii jaaduwul. Diw dafa mandataire am dafa daw ak ay listam. Kon dootul mën a am liste. Cour d'appel ne la ah kay dina am liste, jàppandalal ko mu ut beneen mandataire ñëw déposer listam. Diw du ma jël sa liste parce que da ngaa niroo ak diw couleur. Sénat ni la déedéet, du yow yaa war a àtte loolu, jël kayit yi te toog déglu ma. Diw yow sa liste bi muy ñëw dafa am problème bi ak problème bi. Cour d'appel ni la déedéet, bind nañ ci feuille bi à complet, donc mënoon nga ko permettre temps bi ak temps bi, comme ci diwaanu Mbour mu eggale lii ak lii, nga laaj ko mu rectifier ko. Nga dem Guédiawaye, Sam Notaire ak Golf, déedéet mat na waaye nangam bi nangam bi. C'est-à-dire que ñu leen di jubbanti ci façon boo xam da ngay dem ba da ngay am gàcce. Ay préfet, ay sous-préfet lañu. Kenn ku ne fa nga nekk, gox ba nga nekk, yaa fay état bu Sénégal, yaa fay gouvernement bu Sénégal. Direction ya fa nekk, élevage, commerce, pêche, yépp ci yow la ñuy bootu. Police ba ci yow lay bootu. Nga uuf lépp loo xam ni moo nekk ca gox booba. Mais bu fekkee yow yaay juum juum yu toll noonu ba cour d'appel di la jubbanti ci ay simple élection locale. Léegi war nañu laaj lan mooy relation yi dox ci diggante maire sortant yi ak sous-préfet yi, lan mooy relation wu yenn homme politique yi nekk ci localité yi te nekk ay DG wala ay ministre am xaalis, lan mooy seen relation ak sous-préfet yi. En tout cas, bu ñu ko xamee, bu ñu ko xamul, politique yaa ngi leen di décrédibiliser te séentu wu ñu leen woon foofu. Pouvoir de décentralisation bokkul ak ñoom la ñu gàddu. Ñoom ñoo am sañ-sañ ak doole jubbanti politique gu décentralisation bu fekkee jum nañu. Bu ñu demee nag ba ci ay élection locale, nga xam ni ku gagné yow la ñuy dénk doxalinu politique gu décentralisation, muy ŋàbbinu gox goxaat yi, yow mi yilif gox goxaat yi, ñu def loolu jëf-jëfu doyadi laata élection yi di jot. Vraiment sénégalais am nañu beneen regard, am nañu beneen xoolin bu ñuy xoole administration territoriale. Mu gaaw nag, mu jot nag, ñu war a gaawal baral jéego yi pour jubbanti couac boobu, parce que ñoom ñoo fi dese woon benn mythe boo xamante ni bi bàyyi nañu ko ak ñoom ak magistrat yi. Ñoom ñoo dese mythe boobu. Bu ñu fexee ba mythe boobu nag ñu daal di koy dindi, enlevé ko, teg ko nële, ndax doxalin woo xam ne ci wàllu politique la, ut lu neex ma Samba wala lu neex ma Demba, mais c'est catastrophique. Donc foog naa ni seen kilifa ministre de l'intérieur war na ko jubbanti ci ni mu gën a gaawee, ak yeneen ak yeneen ak yoo xamante ni bi maa ngi gis rek ci benn journal benn circulaire buy dem ci chauffeur yeeg ñi nekk di liggéey ci administration territoriale yi, ñuy sàmmanteeg seen ay frais de mission nangam nangam. Xam nga ay xeetu jubbanti yoo xam ne finalement doo xam ñenn ci ñoom nan la ñuy doxalee li ñu leen dénk, et loolu dafa graaw.
Dafa garaaw. Ay ca mu mel ni kon nag njiital FDS moom Babacar Diop mu ngay rafetlu courage ba mu jàpp ne kon magistrat yi am nañu ko ba annuler rejet yooyee ba noppi it. Démb si janoo taskatu xibaar yi, moom président bu parti bi di FDS, Force démocratique du Sénégal, mu ngay xam ne kon seen candidat bi di Barthélémy Dias xel xalaatul ñu koy seetaan, ñu koy buntu xataal, te lépp lu mu laaj daañ ko si def. Dañuy ànd ak moom te fu mu yem neex ñu ànd si Safietou Bandiaye.
Njiitu Force démocratique du Sénégal les Guelwaars di artu njiitu réew mi Macky Sall, coalition Yewwi Askan Wi dina def kéemtalaay kattanam ngir aar ki nga xamante ne rek moo di candidat am bu mairie bu Dakar.
Tey la ñu gën a jàppale Barthélémy Dias, tey lañ ko gën a ngemb, tey lañ gën a taxaw ci wetam. 1er décembre incha Allah dinañu ànd ak moom, mobiliser wu waat taxaw ci wetam. Ca Macky Sall na xam ni Barthélémy Dias mooy candidat Yewwi Askan Wi.
Babacar Diop nag di leeral ni fekk validé wuñu bépp liste kujje politique bi, ay jongante nag du am ci bésu 23 janvier 2022 bi.
Képp ku bëgg a bokk ci élection yi, nañu la bàyyi nga bokk ci élection yi, muy liste Yewwi Askan Wi, muy liste Wàllu Askan Wi, wala muy liste Bougane Gueye Dany, wala beneen liste bu mu ci mënti doon. Élection mënul am le 22 23 janvier 2022 lu dul liste yi war a bokk yépp ñi bàyyi leen ñu bokk.
Leaderu FDS Les Guelwaars di rafetlu nag courage yenn magistrat yu cour d'appel bu Mbour ak Saint-Louis yi mu jàpp ni rek ñoo réhabilité liste opposition bi. Tey nakarlu discours bu ki nga xamante ne rek moo di Yankhoba Diattara, mu di ñu jàpp ne rek discours gàcce la buy tuuteel région wu Thiès bi mu jàpp ne rek du lii la mérité.
Ñu àddu jëmale ci wàllu ko wér-gu-yaram, ndax nag coow li nga xam ne moo am si ñetteelu dose de vaccin bi nga xam ne dañu ko war a jël ngir xeex mbas mi di jàngoro coronavirus. Professeur Moussa Seydi nee na loolee lu mën a nekk la te lu war a nekk la sax, ndax loolee dana tax ña nga xam ne jàngoro ji bu leen duggee dañuy lott ba doxi fa ñàkk seen bakkan dana wàññeeku si lu bari. Kon nag loolee nañ ci taxaw. Mu dee kàddu yu mu yëkkati gannaaw bañ doon amal ouverture bëccëg consultative bu département bu médecin ak biologie. Professeur Moussa Seydi ay kàddoom.
Le fait de donner la troisième dose réduisait
Bu fekkee ni rek daal nañu pikiir ñetteelu dose bi nag, ñu jàpp ni loolee dina wàññi ndeete bi daanaka 10 yoon. Te gis nañu sax ay malade yi nga xamante ni ci fan ñoo xam ne ñëw nañu nag def ñaari yoon lii di Covid grave. Ba tax dama jàpp ni rek faaw ñu wéel waxtaan yi lu jëm nag ci ñetteelu dose bi. Te ma gëm ni bu fekkee ni rek ñu ngi wéy di xaar lu ni mel nag mën na indi ay jafe-jafe. Waaye comprendre naa it bu baax li nga xamante ni moom la OMS di doxee, ndax dafa maandu ngum ci yëf yi, ndax jàpp na ne daal bu fekkee ni dañoo am jafe-jafe ngir ñenn ñi nag daal di def ñaareelu dose bi, wax ñetteelu dose dafay daal di teel lool te mën naa indi ay jafe-jafe. Waral nag mu daat ci tey bu baax. Waaye nag dama jàpp ni kenn ku ci nekk nag war nañ ko def lu yàgg, ndax loole dafa doon lu baax ci ëllëgu réew mi.
On devait le faire depuis longtemps. Moi, en tout cas, ça, je l'ai proposé depuis déjà des mois.
Troisième dose vaccin war nañu ko mën a jël fii ci réewum Sénégal, noonu nga gisee, Birahim?
Xam nga sama xam-xam màccul ci loolu. Waaye kii xam-xamam màcc ci loolu di professeur Seydi, mais bu dee wax na ko ba pare am loo xam ne liggéey na ko ak ministère de bi nga xam ne moo yore wàllu santé, je pense que war nañu mën a àgg ci loolu. Mais xam nga da nga naan troisième dose, mais am na ñoo xam ne jëlaguñu seen première dose ba deuxième dose. Am na ñu xam tey bu ñu xoolee par exemple ci xayma yi ñu mujj, on est moins de 2 millions de personnes, motul sax 1 million 500 ñi nga xam ne jël nañ seen dose de vaccin ci en tout cas xayma yi nga xam ne tukkee na ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Mais la question aujourd'hui mooy comment est-ce que le Sénégal se prépare comme ni ñu koy waxee ci àdduna bi? Allemagne nee nañu ci benn fan mu am benn pic contamination Covid 19 boo xamee ni xaw na leen jaaxal ak yeneen i réew yi nekk ci biir Europe. Est-ce que suñuy autorité, au-delà de politique bi ñu nekkee jamono ji, nekk ci terrain politique bi, est-ce que ñu ngay sóoraale peut-être loo xamee ni dina aar askan wi ci bu fekkee ni dafa am yeneen i vague nuñ koy mën a waxee ci Covid 19 bi fi dugg? C'est plus là le débat. Il faut nécessairement que ñu bañ a topp tey politique politicienne bi ñu nekkee fi ñu toll ni ñoom ñëpp. Ministère bi yore wàllu woowu sax, kay jiite ministère ba moom ma nga ca terrain politique bi, ndax ma ngay xëccoo mairie Dakar. Mais n'oublions pas les populations ak nu ñu leen di aaree. Mbirum deuxième, troisième dose, nañ fexe ba lijjanti déjà ñi nga xam ne amuñu woon benn dose vaccin te demuñu defi li nga xam ne moom mooy seen vaccin anti Covid, parce que tamit ba léegi am na ñoo xam ne gëmuñu Covid. Te loolu nag bu fekkee ne am na tamit, ce sera une bataille assez difficile à gagner, rawatina ci dëkk yu mel ni Afrique.
Moonte de le député du peuple demoon nañ sax ba jamono ji ñu ngi ko doon dégg ci ay xibaar, am na ay vaccin dafa yu nga xam ne dafa yàgg kenn jëlu ko, dem ba ñu koy tuur.
Périmé.
Yu périmé.
Yu périmé, waaw.
Waaw, loolu la ñu annoncé de. Loolu la ñu annoncé.
Bañ koy tuur.
Mais xam nga dafa laaj dal, parce que vaccin bi mu njëkk ñëw Sénégal, Abdoulaye Diouf Sarr moo bindoon ci page Twitter ay vaccin yu ñu may, yàgg ñu enlevé ko. Annoncé ñu ay vaccin yu ñu jënd ak xaalis bu takku.
Vaccin yooyu ñëw, Sénégalais yi demuñu vacciné wu ji. Ñi jotoon a dem ak néew ba dose yu jëkk yee jeexee, amaatuñu deuxième dose ba pratiquement seen délai bi ñu waroon a vacciné waat jeex. Mu am ay dysfonctionnement kon yu bëri yu ci am. Ginnaaw bi la ñu amaat benn quantité bu xaw a takku ak ay xeet yu bokkul, ñoom Johnson Johnson ak yooyu. Gars yi jël nañu ko, mais mu des comme ni ko Birahim waxee, ñi jël matuñu 2 millions ngi nit ci population presque 17 millions personnes. Wopp ji dellu na gannaaw bu baax a baax Sénégal, ñu ngi sant Yàlla. Mais li ñu ko doon xeexe kon, li def ndam li ci xeex bi ci vaccin yi ci Sénégal, ñëpp xam nañu kon du ay vaccin. Donc lan la? Mais nañ gën a dooleel loolu ci wàllu politique. Jiit réew mi woote nañ fi vaccin, mu ni Sénégal yi demuñu, bu ngeen vacciné wu ma may ko waa Gambie. Bu yàgg mu neeti bu ngeen demul vacciné wu ji, dinaa exiger passe sanitaire ci yenn ci ay place. Boobu itam Sénégal yi taxuñu jox ko gëdd, xam naa ne passé guñu à l'acte. C'est-à-dire que vaccin yi, coow li mooy ñun dafa am méthode bu ñuy xeexee coronavirus. Bu weesoo ñaan yi nga xam ni, parce que nag tombé waral ay gaaf, ñun ñaan gi fi sëñ Muntaxa woote woon la ñu remarqué, ñun Sénégalais yi yépp ni Yàlla nangul nañu suñu ñaan. En tout cas wopp ji dellu na gannaaw bu baax a baax a baax, sant Yàlla. Mais itam Sénégalais yi gum bu mujj bi dañu respecté.